Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jean-Jacques Ndala, arbitre xaj bi ci lay ñëw dikk. Tous les Congolais sont pas contents de toi. On t'a dit fuck. You wanted to ruin the happiness of the world. You are fake. Yaay imbécile tey doomeraam, yaa jara rëkk. Yow daal heure boo yeewoo rek sa digg comme noonu rek, l'homme le plus corrompu de l'histoire de football en Afrique. You wanted to disappoint the whole planet. You are fake. But God be with us with your ugly scope. You don't think. Mbégte mi ñu dund fan yi nga ñu bëggoon a xañ. Yow yaay lëkk. Yaa bon te bañ Sénégal. Jaay sa ngor teg. Say pexe bu juboon duñu feetu ndekkoon coupe bii du dikk. Jean-Jacques Ndala, arbitre xaj bi ci lay ñëw dikk. Tous les Congolais sont pas contents de toi. On t'a dit fuck. You wanted to ruin the happiness of the world. You are fake. Yaay imbécile tey doomeraam, yaa jara rëkk. Yow daal heure boo yeewoo rek sa digg comme noonu rek, l'homme le plus corrompu de l'histoire de football en Afrique. You wanted to disappoint the whole planet. You are fake. But God be with us with your ugly scope. You don't think. Mbégte mi ñu dund fan yi nga ñu bëggoon a xañ. Yow yaay lëkk. Yaa bon te bañ Sénégal. Jaay sa ngor teg. Say pexe bu juboon duñu feetu ndekkoon coupe bii du dikk.